Saqiiqul Balxi wax. Saqiiqul Balxi dafa wax ne génne naa lu mat 4000 hadiis, génne ca lu mat 4000 baat, génne ca lu mat ñeenti hadiis. Te ba ca jiitu mu ne bul takk sab xol ci jigéen, ndax tey yaa ko moom, ëllëg keneen, te boo ko toppee mu tàbbal la sawara. Ñaareel ba mu ne bul takk sab xol ci alal, ndax ak able la, alal ak able la, tey yaa ko moom, ëllëg keneen moo ko moom. Te boo ci takkee sab xol doo ci génne alali àq sunu Borom subhaanahu wa taala, te boo ci dul génne àq Yàlla topp seytaan. Ñetteel ba moo di lépp looy sikk bàyyi ko, ndax xolub ab jullit day gis di baj baji ci lu lënt. Moo tax lépp looy sikk bàyyi ko, di dawit lu araam, di amuk dal ci lu lew. Moo tax lépp looy sikk sàkka ci sa xol bay ba nga bàyyi ko. Ñeenteel ba moo di bul wax dara di fekk demoo ba xeeñ ak tontom, di fekk demoo ba xam luy ak tontom rek bul wax dara. Am na ko wax ne dëddu àdduna ñeenti yëf la: dëgërloo sunu Borom subhaanahu wa taala ci li muy dige ci mbir àllaaxira, ak yamale taggi nit ñi ak seeni ŋàññi ak seeni sellal, ak it di sellal say jëf, ak jéggal ku la tooñ. Am na ci boroom xikma yi ko wax ne ku ñu mas a wax ci lan nga dëgëral sa jaam subhaanahu wa taala, mu ne ci ñeent: damaa xam ne sama wërsëg duma raw, defuma ci sama xol mu koy soxlaal. Mu wax ne ma xam ne sama dig mi ngi njëkkanteeg man, may njëkkanteeg moom. Waxaati ne ma xam ne farata yi ma war kenn duma ko defal, ma leen di soxlawoo. Ma xam ne saa borom mi ngi may gis waxtu wu nekk, ma koy rus. Kon day mel ni foofu la ñuy wàcce kàddu yi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal ñu ngërëmul Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bu sax dàkk ci barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, te yàggal fii Seex Muhammadul Muntaxa Ibnu Seex Muhammadul Basiir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.